Di ziar baax. Kon xam naa ñu ñëw ci fàttalante yi ñu doon ànd rek ci diggante timis ak gée, comme ni ñu ko daa defee waxtu wu nekk rek, lépp rek ñu jublu ci ngir béréb yi yu mel nii xaw na fee tumuraanke lool, waaye ñu ciy fàttalante rek ngir li Yàlla wax ci Alxuraan ne wa dakkir fa inna dikra tanfaul muminin, nañuy fàttalante ndax fàttali dina jëriñ way gëm ñi. Loolu moo tax xam naa tey oustaz day jël ci tomb boo xam ne yépp am na solo, waaye bii gën a tina am solo, mooy li ñuy tuddee dëkkandoo, ñu di ko wolofale ak dëkkandoo. Xam naa ci loolu lay bëgg a ñëw tey wax ci loo xam ne dina mën a jëriñ ku nekk, ndax tomb bu am solo la. Te ñenn ñi wax nañ ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daana wax ne Jibril daawul deñ di ko dénk dëkkandoo ba mu jàpp ne xëy na ndax dëkkandoo boo faatoo daf lay denc, ak miraas ni ma amee solo ci gëdd gi ko Yàlla jox ci yusikumullahu ni mu ko waxee noonu. Kon moo tax tey oustaz tomb boobu lay ñëw, mooy ci wàllu dëkkandoo, naka lañ ko war a sàmmee, naka lañ koy bàyyi xel ak yi ci ak yëpp ak àq yi ci laloo lépp, nan la ko jullit bu nekk war a moytoo. Bu ko defee nag suy daaneel incha allah Baye Cheikh ñëw ci xaddis bi nga xam ne waajal na ko ngir ñu mën cee jariñ ci kàttanu Yàlla. Kon oustaz bismillah incha allah.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala sayyidina wa mawlana Muhammadin xaatimi nabiyina wa imaamil mursalin. Laa ilaha illallah alxakimul karim. Laa ilaha illallah al aliyul azim. Subhaana rabbi samawati sab'i wal aradina sab'i wa ma fihinna wa ma baynahunna wa Rabbul arshil azim. Wa salaamun ala al mursalina walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma ad'u bika fi na'lihi wa asta'idu bika alayhi fakfinihi bima shi'ta. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. La ilma lana illa ma 'allamtana innaka anta alimul hakim. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar bu baax a baax, di leen jaajëfal ci seenu teewlu. Ñu ñëwaat rek di mottali ci fi ni yemoon ci tomb yi nga xam ni dinañ koy faral di jàllale ci waxtu wi, lépp rek mu di ak fàttali, ndax bu Yàlla ne fazakir fa inna zikra tanfa'ul mu'minina, da di loo xam ne mënut a ñàkk ci diggante ay nit, rawatina ay jullit. Te fàttalante bi dara jiituwu ci jàngale lislaam. Mooy li ma waxoon keroog rek, lislaam moom lu jëm ci jàngale ko du wees, teyit du sàppi mukk. Looloo tax Yàlla ne fazakir fa inna zikra tanfa'ul mu'minina. Loolu tax na Yàlla ne fazakir fa inna zikra tanfa'ul mu'minina. Bu ne tanfa'ul mu'minina nag, bépp jullit wala bépp way gëm war naa def kéemtulaay kàttanam, xam ni lépp lu aju ci njàngaleem lislaam moom bokk na ci ñi nga xam ni lim ci xam bu ko war di ko jàngalewaat. Loolu mooy fazakir gi, ndax wax na ni Yàlla sunu borom bi mu bindee sunu maam Aadama, lu jiitu loolu sax waxoon malaaka yi ni leen damay bind mbindeef moo xam ne dama ko yóbbu ci kaw suuf def ko xalifa, inni jaahilun fil ardi xalifatan. Ba mu waxee loolu malaaka yi dañoo jaaxle di ko ndax dangay yóbbu ci kaw suuf koo xam ne moom dafay nekk di yàq ak di tuur deret. Yàlla ni woon leen xam naa lu ngeen xamul. Wax na li tax malaaka yi waxoon loolu sunu borom. Day wax ci téere yi ñu ni Yàlla ay junne la njëkka, wala boog lu jiitu nit ñi ay junne ñoo fi njëkk a nekk ci kaw suuf, ñu tere woon leen ndawal, maanaam yàpp daal ci déggin moom lañ leen tere woon. Ba leen ko teree nag ñuy def ñoom ku xewle rek, ku xewle rek fexe ba dugal ci loolu. Ci leen sunu borom jéppee, seenu mbugalum Yàlla dal seen kaw, ñoom ñëpp ñu jege fi. Lu wax na ne.
Loolu moo tax malaaka yi ne woon suñu borom ndax da nga yóbbu ci kaw suuf koo nga xam ne moom dafay nekk di tuur deret ak di yàq. Ci loolu wax na ne bi leen Yàlla proposé ay laaj yu bari ñoom xamuñu ko, indi leen ay tur yu bari ba mu leen ko laajee ñoom malaaka yi xamuñu ko. Mu laaj ko Aadama, bu mu ko laaj rek Aadama wax ko, bu mu ko laaj Aadama wax ko. Ba wax na ne lépp loo gis ci àdduna ñu wutal ko aw tur, xamal ni loolu bokk na ci li nga xam ne Yàlla laajoon na ko Aadama, Aadama tontu woon ko ni ko lii mooy nangam. Loolu mooy dox ba ci àdduna loo fi gis mu amul tur rek xamal ni Yàlla sunu borom laajoon na ko Aadama, Aadama tontu woon ko wax ko loolu na mu tudd. Ci loolu nag ci la ñuy jóge rek am lu sew luñ ci fàttali nga xam ni loolu day mel ni lépp luñ gis ci àdduna rek lu nit ku war a xam Yàlla da koo xamaloon Aadama ba Aadama xamoon ko, maanaam nit ñëpp xamoon nañ ko. Xam ngeen ko xamoon nag dañuy wax ne al insaan dañ ko jëlee ci baatu nisiyaan, fàtte. Moo tax comme que nit lépp loo koy jàngal ci àdduna moom xamoon na ko, waaye dafa ñëw ci àdduna fàtte ko. Loolu bokk na ci sirru bi tax Yàlla na fasakir fay na zikra tanfa'ul mu'minina, di leen fàttali ndax fàttali dina jariñ ab jullit way gëm. Ci loolu rek mooy waral tomb yu mel nii ñu koy faral di jàllale lu bari. Waaw, buñ jógee ci loolu rek xam naa tey comme ni ko sëñ Moustapha waxee ci ubbite gi dañuy jëm ci li nga xam ne moo jëm ci wàllum dëkkandoo, muy loo nga xam ni nit ku nekk da ko war a xam bu baax a baax, xam àq yi ci nekk sa diggante ak sa dëkkandoo. Boo xamee àq yi loolu dina la dimbali ba yow ki nga bokkal, maanaam fu ngeen dëkk wala sa dëkkandoo rek ci gàttal, di nga xam naka ngay jëflante ak moom ci bépp côté, ndax àq dafa sew. Te wax na ne am na àq yoo xam ne day dox ci diggante nit ak nit, àq jooju wax na ne Yàlla yoonam nekku ci, maanaam du loo xam ne da nga jàkkaarloo Yàlla di ko jéggalu, Yàlla di la ko jéggal. Yàlla kay lim la jéggal mooy li nga xam ne danga koo tooñ moom borom bi. Loolu boo jàppoo ba sell, tuub tuub bu sell, dellu ci moom, fas yéene ni li nga defoon doo ci delluwaat, loolu mën ngaa am yaqin ni Yàlla dala koy jéggal bu fekkee fas nga yéene ni doo ci delluwaat. Ndax tuub dañuy wax ni boo koy def jàppe ko comme xalu sawara, boo juumee ba mu lakk la, tëb gi ngay tëb di yëkkati sa tànk noonu ngay tëbi noonu mu leer ni doo ko ci tegaat, ndax lakkoon na la doo ko ci tegaat. Tuub noonu la war a demee ci jaam bi. Bu ko defee rek, bu demee noonu rek Yàlla da koy jéggal yooyu mu defoon ba tax muy tuub. Ñu gis ni dëkkandoo Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da koo fonkoon lool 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 lool, ba wax na njax di sax comme ni ko Sëñ Moussa junjee léegi, maanaam Jibril daan na ñëw di ko fàttali lu bari, te Jibril bu ñëwee ci yonent bi rek day wane ni ci ndigalu Yàlla la ñëwee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nee daan ko fàttali ba mujj gi moom mu yaakaar ni dëkkandoo day doon, ndax ni muy yitteele woon sunu borom muy mazaala Jibrilu yuusini bil jaari xataa zanantu annahu sayuwarisu, maanaam dara ñëw daan ko fàttali ci wàllum dëkkandoo ba mu jàpp ni dëkkandoo moom day dondu. Kon loolu da di lu foor loo nga xam ni kenn ku nekk war ngaa xam li la ci war. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi muy dëkk Màkka nga xam ni fa la nekk ba am fa 40 at wala 40 at, waaw, Yàlla def ko yonent, moo toogaat fa 13 at yoo nga xam ni dafa nekk ci ay mettit yu tara tara tar. Muy lan? Muy 13 at yi nga xam ne bi mu amee 40 at Yàlla def na ko bi yonent, nga xam ne ñi ko xamoon ci biir Màkka dëkkoon ak moom xamoon ko woon ci dara lu baax, ba bu mbir musaana am sax bu ci kenn mënul dara moom la ñuy woo mu ñëw, lu mu ci àtte rek ci loolu la ñuy dëppoo ñoom ñëpp. Mujj gi ñu koy wooye al amin, nga xam ne tur woowu da ko ndab, waaye judduwaale wu ko, ndax Muhammad la tuddoon. Dem ba doon mag, Yàlla dimbali ko nar koo def ab yonent, ndax Yàlla ko muy def ab yonent rek dalay waajal ci bépp côté.
Ci loolu moo taxoon ñu gis ko rafetal gi mu daan rafetal ci dëkkandoo bi ñi mu dëkkaloon, ak kum xamoon ak kum xamul ak ki muy gis tey ak ki mu gisoon démb ak ki mu yàggal ak ñëpp da leen a jàppe woon comme boppam. Ba tax na Yàlla doon ko tagg ci noonu wal xale wa innaka la ala xuluqin azim. Loolu Yàlla ko tagg ci ay jikko yu rafet. Jikko yooyu nag du loo nga xam ne da koo amoon rek jëmale woon koo fenn fudul ci dëkkandoo bi, ci sàmmonteeg ñoom ci jëflante bu rafet a rafet. Wax na ni Màkka ñi fa gënoon a noonoo sax, ñoom bu mosaana wax mbir, ñoom dañuy jàpp ni kii moom li mu wax lu dëggu la, doonte gëmuñu ko sax, waaye dañuy xam ni li mu wax lu dëggu la, waaye deen ko gëm ñoom. Waaye bu mu toogee ci seeni morom, dangay gis ñu ko fay xas, waaye ku wéet ak sa bopp li nga xam ni kii ku dëgg la, ku maanu la, tey koy rafetal jëm ci ay dëkkandoom la. Ci loolu 40 at yi mu am Màkka ci lu jiitu nubuwa gi ñëw, at bi nga xamee ni Yàlla def na ko yonent mu ñëw commencé woote ci secret, nit ñi di dugg ci lislaam nànk-nànk, tax yëfëri Màkka yi, seen patron yi, gis ne ñoom yonent bi da leen a commencé yàqal seeni mbir. Maanaam ñoom yin gëmoon nga xam ne yonent bi dafa ñëw commencé effacer loolu ci seeni xol, bëgg ko effacer ci seeni xol, ñu gis ni ñoom loolu da leen di yàqal daal. Ndax seeni jabar liñ bëggoon ñoom nekkatuñ ci, wala sax mënatuñ cee nekk ci jàmm ak salaam, ndax am na leen luy ñëw di leen tàngal. Ci gàttal li ma ko mën a misaale mooy ki nga xam ne dafa tàmm déglu musique rek, nga jékki-jékki ñëw di ko xas ci wàllum musique wala nga ko ci wax leneen, kooku li nga koy wax da koy tàngal, wala nga ñëw bëgg koo forcer ni ko lii ngay déglu force dootoo déglu musique, kooku day mel ni da nga koy tàngal sax. Waaw, bu ko defee nag moom day jéem a jël yoon woo xam ne moom li ngay wax dina fexe ba dootoo ñëw ci moom di ko yàqal daal. Ñoom lu mel noonu ci la nekk woon ak yenente bi.